Tey ñu ngi jëm ci naafila guddi yi. Talaata nee na ku ca julli ñaari rakk, nee na rakk bu ca nekk nga tari ca Fatiha, tari ca Lixlaas ak Falaq ak Naasi. Fatiha, Lixlaas, Falaq ak Naasi, nga tari leen 15 yoon, 15 yoon. Maanaam ci fat ñaari rakk yëpp benn bu ci ne Fatiha, Lixlaas, Falaq ak Naasi 15 yoon, ñaari rakk yëpp. Boo sëlmalee nga jàng ayatul kursi 15 yoon, jéggulu Yàlla, mën a def istigfaar 15 yoon. Yàlla nee na bu keroogee, nee na yool yi gën a mag ma di ko récompenser nit ñi, nee na bu keroogee dinaa la ci jox. Waaw. Ba ci des itam yonent bi waxaat ni guddi talaata ku ca julli ñaari ràkk, nee na ràkk bu ci ne nga jàng ca fatihatul kitab benn yoon, jàng ca inna anzalnaahu ak qul huwa allahu juróom-ñaari yoon, ñaari ràkk ci guddi talaata, ñaari ràkk, ràkk bu ci ne nga jàng ca fatiha benn yoon, jàng ca inna anzalnaahu ak lixlaas juróom-ñaari yoon. Yàlla nee na safara du la laal ëllëg. Waaw, ndax nee na loola nga julli, nee na mooy nekk sa njot ci safara. Waaw, nee na bu dee guddi àllarba